Ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ne tey nag mbokk yi ñoo ngi Kër Massar seet si kam tam mooy Kara Dollé, sama xarit, sama waay. Defe naa ne maag moom fu ne dem nañ fa, ndax defe naa ne def nañ émission mu yóbbu ma ci biir ñax yi la ma yóbbu.
Jamonoy gunóore.
Jamonoy Dóor di dàq.
Jamonoy gunóore. Tàcc def lépp kay.
Mu yóbbu ma foofu, ñu waxtaanee fa, waxtaan nañ fa làmb, waxtaan nañ lu ne. Tey nag ma seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom, parce que nag Kara Dollé ci làmb la bokk, mais Kara Dollé bu ñu demee ba gisatuñu ko, xamatuñ ci lan la nekk, yoon la ñëw seet si ko. Parce que ñu si bàyyi nag nee ma Kara bàyyi na bëre, ndax Kara boo ko gisee léegi ak état de forme bi, ñii ne dafa am xaalis, ñii ne dafa kertan yi. Moo tax tey ma seet si ko, bëgg waxtaan ak moom ci làmb, waaye bëgg waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ni mbokk yi am na fii ci xamante ni mooy ci làmb ji. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu doog wéy waxtaan wi. Kara, nuyu naa la.
Ouzin, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak Yeneen bi, ñu ngi gërëm suñuy waajur, di sant ñëpp, di ñaan Sénégal jàmm, di la ñaanal jàmm, ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, ñu ñaanal monde entier. Di la nuyu, di la tatagal, di la wax ne pare nañ si pour sa émission neex rek, sans départ li gars yi naan sans départ toi, xanaa nga.
De toi.
Yee, mooy loolu.
Mais li ma bëgg a xam mooy Kara da nga bàyyi bëri, parce que Kara combat yi mu jot a bëri, Kara sa combat yi ak mobile, Kara sa combat du ma fi nekk sax di lim combat Kara, combat yi nga def dafa bëri. Ñu jékki-jékki rek certain moment gisatuñu Kara, mais avant loolu dégg nañ sa combat yi ak Mama Yaa, coow li bari woon, mais léegi déggatuñ Kara, kenn xamul Kara ci lan la nekk.
Waaw, làmb moom affaire yi, yow toog nañ, yow xam nga ne amoon naa combat maag Mama Yaa, corona bee ñu tënkoon, ñu jógee foofu noonu jox ma combat Naaru Sokaas. Bañ may jox combat maag Naaru Sokaas, ba ñuy signé contrat bi, yaa ngi toog. Mais tamit jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Combat yooyu ma signé, signé naa ko ba jox ma avance. Mais promoteur yi ñoo amultul occasion, moyen yuñ ko égalee. Comprendre nga? Waaye lamb moom, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi, lu ñu am lamb moo ñu ko def, tur bu ñu am Yàlla moo ñu ko jox. Lamb moo ñu ko jox ginnaaw Yàlla ak yeneen bi, kon mënuñoo bàyyi lamb daal.
Mais su combat yaag Naaru Sokaas, promoteur bi da koo tëgg, jox la avance, dem ba ci biir durée bi mu yaakaar ne moom la fiy def, temps bi may ko ko, te bëggoon na àggali combat bi ci ngoram, mu ne avance bi jël leen, maa leen ko may ci xol bu sedd guy.
Waaw, loolu dañ ko, waaw, fayoon na kase baax ba yow mii sax compaloo naa la si. Te yow moom compaloo naa la ci loolu, lekk nga ci ginaar, naan ci boisson ba pare dama compal la ci. Ba pare nag paa boobu xamu fu mu nekk, waaye maa ngi koy nuyu, mu fayoon ma kase bu baax a baax. Maa ngi Lañang, maa ngi nuyuwaale Lañang, ndax tamit waaw defoon na geste bu rafet.
Bu si ñoom Lanjang.
Lañang moom boole woon ak moom. Loolu moo lay woon ne ku mel ne Lañang ñoom baax nañ si dëkk bi, ndax mu nekk ay mbëru Pikine. Waaye ba mu jëlee avance xalaat làmb ñëw na ba mu bëbës jël ma, ñu santoon ko ci bu wér a wér. Noonu la demee. Ku mel ne bu paa bi lu ko neex, bu ko neexoon mu topp ma. Naa may jox naa la avance, jox naa la lii, waaye daf maa woon a ma jëlee lépp ma may la.
Mais promoteur yu mel noonu nag dafa neex, may la, fay la ba yokkal la, fay la ba yokkal la nag, parce que kasa ba mu la fay que defe naa ne bi nga génnee nee nga promoteur bi moom wute naa ak yenn promoteur dañuy waxaale ba.
Non, promoteur yi dañuy fay, waaye manager yi ñoo koy yàq. Ñoo naan lay li ngay fay kii jaru koog lii nii. Waaye comme paa boobu noonu moom, keroog moom dañoo toog mu yor ma tam ba mu ne ma kaa ñu waxaale rek, déplacement bi rek daf maa jox xaalis. Ma ñëw di signé, mu joxaat ma xaalis.
Ngay dem mu jox la.
Di jël, di jël, di jël, di jël, di jël, di jël journée, amul journée, amul grand combat bu ko jël journée. Man la war a bëre spécial. Mu ne ma luyee ma sa licence, ma jël si journée, ma luyewaat ko licence, mu joxaat ma xaalis. Man lii moom bu yàggee neex de. Waaw, ku mel ne paa boobu ñu ngi koy nuyu. Waaye am na promoteur yi nekk si dëkk bi, ñoom dañuy job ci kaw mbëri rek. Waaw, dañ lay bëriloo, fere ci benn 10 millions wala ñu fere ci benn 4 3 millions, jox booy ay 35 billets, ku nekk nga jaay 35 bolo. Dañuy commerce ci kaw booy ñooñu, nañ bàyyi nax yi, làmb du noonu.
Mais est-ce que nekkul tamit mbër yee nangu lool?
Non, mbëri duñ ko nangu, ñàkk pexe pexe la. Moo tax ñun Yàlla bu ñu Yàlla may doomu mbër. Làmb daa toll foo xam ne léegi woykat yi dañuy dawal oto, woyaankat yi dawal oto, manager yi dawal oto, journaliste yi dawal oto, promoteur yi di dawal oto, mbëri naan père doo si jàpp yóbbaale ma. Loolu pour lan la?
Te bu dimanche jotee yow la ñuy seetaan si
géew. Bu mbër amul, bu mbër yëpp waxoon bàyyi nañ bëri, promoteur du am, manager du am, woykat du am, dara du am, ndax kenn xanaa du ñëw di ranger le say lii wooy ba heure jot ñibbi jot nga ñibbi. Ñun lépp lu waral ñu ñoo tax, waaye gars yi tamit jox ñu suñ cër te du ñu koo war a jox daal. Mooy loolu, mbër war naa dépassé feebar sonn di ket ak yooyu noonu. Waaw, teg nga gis géwël yeeg tëggkat yeeg képp ku ñëw ci arrêt si ku ñëw si làmb nga teg na mooy milliardaire bi, te lépp mbër a ko waral. Te buñ paree tuuf mbëri ñu dem toog di yàq deru mbëri, loolu baaxul daal, nañ ko rafetal. Ndax mbër noobu la, dañuy liggéey pour yóbbu suñu waa kër. Ndax tey coow yi ngay dégg fii yëpp, ñun ñii Bu mbëri taxawoon ne dañoo bëgg coow li arrêté wu, mën nañ kaa gérer ndax yor nañ doole, am nañ fit, mën nañoo xeex. Waaye tamit kon bu ñu yaroon na ñëpp yaru daal.
Mais fi mu toll nii, lan mooy problème mu Kara Dollé ba kenn mënatul a gis Kara Dollé mu takk ngemb dongale biir stade wala jëflante?
C'est que man dama dul toogati léegi ñu may mosal ay mosal sama condamné bi jeex. Buñ la mosalee ne la bëreel nga li nga jot a dajale, xam nga pare saa yi sax te yaa ngi gis yaa ngi may indi fii nii. Tey da nga ne ma nañ tourné émission, ma ne la nañ dem seeti sama doom nday booy sey, sama rakk la, sama xarit la, nekk jantal booy, nekk champion. Pare saa yi moom laay woo mu may wéef di si jàpp. Wala xamoo li ma lay expliqué. Xam nga pare saa yi moom may topp di ma wéef ba pare. Bayal bi nga ma fekk fii dama kaa toj. Fi nga ma fekk dafa neex. Fi tournoi jël naa fi tournoi. Waaw, jël naa fi tournoi. Bayal bi wane marqué naa fi sama empreinte. Kër Massar dama fay marqué sama empreinte. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yeneen bi.
Mais nag boo nee damaa war a fayeeku te gars yi dañ lay compal, mais est-ce que nag xewi woo? Parce que booy fi mu toll nii dañoo xew, bu ñu ñëwee du stade bi, bu ñu bàkkoo mu neex, bu ñu waxee mu neex, mais est-ce que xewi woo tam ba promoteur?
Dëgg dëgg, ñooñu nga naan dañoo xew sax ñu ngi dee. Ñi xew a gën a dee. Wala déggoo li ma la wax? Gars yi instant yi ni xoolal affaire de vampire lañu def. Gars yi xoolal ñun mbëri lekk nañ ñu ba pare, seeño rek la ñu defagul. Barki Serigne Bamba Xaadim Rasul.
Kon su ma déggee ñi wax naan dañoo xew ñoo ngi bëgg a dee.
Yow xoolal mbër, xoolal moo tax xamal lu tax làmb mu garaaw. Mbër day dajale ba yor 2 millions wala mu yor 1 million, nga fay ko combat 800 000, mu jël 2 millions def, jël 2 millions yi def si yaayam ñu joxoon ko natt, yaay ji jël 2 millions, 1 million yi mu yoroon def ko ci. Benn magam di liggéey vulgarisateur wala muy dawal seret, li mu war a xontee fas bi mu jox ko ko, sa benn xarit jaay fasam jox la ko, nga daan ñu ne la félicitation. Léegi après yéen ngeen war a uti jiwaat lépp.
Nga yem.
Félicitation mooy bénéfice yi. Léegi bu fekkee da ngaa daanu fee ngay toll ñaar kii xoolal dëmm la, kii naan dafay jaar di doxaan, kii naan waaye nag ñee ñee ñee. Bàyyi leen yooyu, gars yi dañu génn xaalis fay gars yi. Man du ma fi nekk léegi, man doo ma déggoo li ma lay expliqué. Soo ma tëgalee combat fayoo ma dara, du ma ko yëgal sax sunu waa ko. Damay jékki-jékki rek romb leen ak oto dem ba àllu kaañ ngeen takk fa sër ñëw xëppoo biteel. Bu ñu ma daanee garaawul, am problème. Man min naa yooyu daan ak daanoog daan moom garaawul, mos naa yëpp. Doo daanu ba xëy dee.
Waaw, loolu de am na. Mais problème bi mooy fi mu toll nii dañoo gis làmb, problème bi dafa commencé bari parce que mbër mu nekk day génn fee taxaw wax suñu waa koñ wala suñu waa écurie ba ci problème mu nervi yi lépp da nga koy dégg. Diw de mooy ut nervi, ki naan nervi amu ci làmb, ponkal yi kuñ ponkal mu ñu gis rek foog ko nervi. Naka nga gisee coow loolu, coowu làmb? Ma yaakaar ne mbër.
Nervi mën ngaa nekk policier wala nga nekk gendarme sax nekk nervi. Xam nga lan mooy nervi? Nervi mooy nga yor nga maanaam nga teggi yoon. Loo boo teggee yoon rek def nga yëfi nervi. Wala xamoo li ma lay expliqué? Nervi te man li ñuy wax nervi, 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 question boobu dama bëgg mu jeex su ma dee na maa ak yéen. Boo leen koy laaj ngeen laaj ko keneen. Yow ba nga dalee dégg nervi ba tey mos ngaa dégg benn photo mbër, benn mbër bu am licence ñu photo ko ne la kii nervi la?
Gisaguma ko de.
Waaw, kon bref, bu ñu nekk di waxati si yooyu nañ duggaat ci leneen. Poser question tant que gisagoo ko. Te non, déglu ma, si dëkk bi nga dëkk. Mosoo gis ñu yow mos ngaa sa diggante ak Yàlla mos ngaa gis benn photo mbër ñu ne la kii nervi la?
Non, mais nervi na muy mel. Non, defal ndànk. Non, waaw, defal ndànk, ma ne la avril.
Waaw, ñu dem rek ay janvier ak octobre yooyu noonu.
Léegi xam nga problème mooy ki nga xamante ne moom la ñu wax nervi la du wane kanamam à ce que ba ñu mën a ràññee ne kii
nga saal ba ne rek gis nga lee saal la. Fee la Boy C2 di entraînement yi. Boo demee fee ñu gën a ngande Boy C2 nga fay fekk te duñu ay mbër. Yéen ku ngande rek mbër la.
Yow récemment dama gis Tapha Mbeur génn. Am ay baat yu mu wax ne diw mooy utal diw nervi ci kàddu gi, am yeneen ak yeneen révélé fa lu bëree bëri bëri ci ay mbër.
Bëgg ngaa dégg dëgg? Dafa am mbër ne ko mu tari sóoratul muñ. Xaw ma sóoratul muñ saaru way lu ko la bëgg bokk wala adiyaat dama xam. Gis nga ki ñaan fonkul nguur bur Yàlla mooy maye. Ku fi sañoon am doomu ministre, ku fi sañoon am fi doomu président, ku fi amoon sañoon am doom ju am daraja. Tapha Mbeur daa yàkkamti rek. Xam nga ñii ñi dañ kaa yéex a woo mu ñii ñi. Waaye li gars yi wax kenn utalu fi kenn nervi. Ñun sëñ bi ñun nekkuñu ay alalul borom barke. Ñun dañoo am yaay, am papa, am ay umpaañ ki bàjjen, nekk ay papaay jàmbur, nekkuñu si dëkk bi di def naka sulul noonu. Waaye kuñ nañu kaay lan moo tax nit ñi nee nañu rey seen bopp liggéey? Du loolu la ñu wax. Léegi ku ñu woo kaay liggéey duñ liggéey ji. Wala dañoo bëgg ñuy wër di ñaan. Wala xamoo li ma la expliqué. Tapha Mbeur moom na yaru, moom na jéem a tarbiyu ñi mu dëkkal.
Non, waxeewul dara ci discipline.
ba pare Non, déglu ma, na xool boppam. Ndax yow boo dëkkee ak nit Muy séddale tëb la. Kon yow amoo discipline. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nee na la discipline de la base de société. Maanaam yar lu mu la may xamadi du la ko may. Yow am nga loo xam ne naqari na la, neel grand Papa Sow wala nga ne dem si ministre bi. Dafa am mbër parcelle, dafa am marqué empreinte am, ñëpp ñoo ko xam. Muy bëre di daan di daanu di def comme ni mbëri di def, xew ñi ñi xam ko, mais daa waroon dox tànkam dem. Waaye bu nee man bu ma tey ministre bi mënu ko a jëlal waa ko ñoom yëpp, waaye tànk laaj nañ ko 10 personnes, na woo ay 10 personnes rek yóbbu leen, ñooñ mën nañoo fayeku. Man maa ngi nii, ministre bi daf maa laaj ay personnes, ma joxe ko, jël na leen liggéey, ñu ngi liggéey. Defal ko ñeneen ak ñeneen.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Kon yow yaa ngi doog a wax yow jël bi ñu jël ces 10 personnes moo tax nga taxaw di sànni xeer Tapha Mbeur.
Non, sànniwu ma ko xeer. Tapha Mbeur suma rakk la, champion la. Dama ne la man sànniwu ma xeer Tapha Mbeur. Man ministre bi dañ maa woo liggéey, ma wuy si leen si liggéey. Woowu ñu ma si ay sànnante xeer, woowu ñu ma si ay tojante ay bopp. Kara Doole, ma ne leen waaw, dañoo soxla ay nit yuy liggéey formation pavage wala formation mécanique wala formation yi ma expliqué yëpp, ma xam ne lii sama waa koñ mën nañ see dugg, ma jël leen dugal leen ci. Comprendre nga? Yee, noonu la demee nag.
Mais woowuñ la pour nga andi ay nit pour ñu def nervi, woowuñ la pour loolu.
Sey gis nga tey, gis nga gendarme yi di ñëw tamit, ñu nuyuwaale leen. Gis nga tey Waly mooy ñëw fii, sunu copain, sunu xarit, sunu grand moo ko tëgg. Gis nga soirée bi ñëwagul sax te gaa yaa ngi nii di wër di def benn genre nu ñuy waxee ramas Patrick. Ñu ngi wër di xool terrain bi nii, ñuy wax ne gars yi nañ ñëw si soirée Waly bi. Sécurité dina ci am, ticket yi yomb na. Waly dina ñëw yëngal fii ba muy yëngatu. Sëñ bi am bëgg nga tourner caméra yi, xaw maa jëlal sama gars yi nii. Isaan yi déglu pare nañ ndax champion yaa ngi fi suul tànk yi. Waly nag bu ñëwee nag xam ne koñ bi mu ñëw daa am borom, te borom tas dëkk tas xew meeg naan soble la yóbbule la lemale. Waly maa ngi lay tere leeral booy sey deux borom dëkk bi moom bu si sax juum mu toog si tànk yi état amul benn problème. Déggoo li ma wax, Waly bu ñëwee bu bëggee soirée bi dem rek na bañ a tudd Boy Sey, bu ko deful moom am problème.
Mais naka nga gisee làmb jamono jii? Làmb Modou Lo, Boy Niang, Ama Baldé, naka nga ko gisee?
Ku ci nekk ñi si jël avance Modou Lo yëpp nañ entraînement ji, mënuñu ko. Conseil laa leen di defal. Ku ci jël avance Modou Lo demal entraînement ji ndax mënuñu ko. Barke alxuraanul karim mënuñu ko.
Mënuñu ko. Su ma juumul Boy Niang ngay waxal ak Ama Baldé.
Non, ñooñ samay frère la, ñoom ñëpp sumay frère lañ, waaye pour lamb ji neex nañ dem entraînement ji. Modou Lo ngi entraînement de, te ku si yaakaar ne yaa mën Modou Lo da ngay nax sa bopp. Que le maire gagne nag, yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Waaye damaa ne billaay ku si c'est que Modou Lo daa nekk xale comme ñoom. Modou Lo sabadoor sax da koy sol dem di dem entraînement.
Combat Modou Lo, combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène bii mooy troisième fois, naka ngeen leen gisee ñoom?
Balla Gaye ne làqatu ji dem uti doole. Eumeu Sène a ngi entraînement, na làqatu ji dem uti doole. Bu deful loolu tamit du baaxaat ci moom. Ñu ngi koy ñaanal ndam ndax ñun ay doomu Géejawaay lañ.
Mais mu jógee Pikine, digganteem ak Boy Niang am fa defet bu ko metti, woo duggaat biir Pikine ka ngeen Boy Niang andi ko woo jëflante ak moom, te Eumeu Sène xam na fi muy jaay ak mu ñu si bàyyi nee nag bëri Eumeu Sène arrangé wul Balla Gaye.
Sëñ bi, làmb lu mu lu yàlla def ñu xam ne loolu la, waaye dama ne ñun am Balla Gaye la ñuy ñaanal ndam mu daan Eumeu Sène. Loolu moom man am naa ci droit, waaye ndam nekkul ay ñaanay daan Eumeu Sène de. Eumeu Sène naan bu ànd ak ay yëg dina ak ay état ak ay contact yooyu koy may ndam. Noonu la demee.
Mais fi mu toll nii Kara Dollé ñan la war a bëreel moment bi?
Ku ma làmb booleel rek maa ngi fi, ku ma làmb booleel maa ngi fi. Comprendre nga? Kona day wër di wax, tant que maa ko dépassé man mën naa kaa may sens.
Kona lan la wër di
bàyyi politiciens yi muy topp di wax te deful si dëkk bi dara. Kona ñëpp lay dépassé. Ma may ko ba tuuti. Kona bàyyi politiciens yi nga ñëw tax ngeemu man ak yow ñu bëri.
Mais Kona est-ce que bàyyiwul?
Non, Kona bàyyiwul. Kona mooy loolu, moom dafa war a ñëw mbëru opposant yi ak mbëru porte au pouvoir. Man maa ngi ni nëbbatuwuma de. Maa ngi nuyu maire Kër Massar Adama Sarr, sama xarit, sama doom yaay, suma patron, suma lépp. Du nuyu Pape Fall. Waaw, du nuyu Pape Fall. Man yéen ñaar rek laay topp. Pape Fall sama maire, Adama Sarr maire bu mag bi, yéen la ñuy topp. Maire xale, yàlla na la yàlla defal jàmm, liggéey bi rafet na si barke Seydina Mohamed. Waaye dama ne mbëru opposant yi am mbëru parti au pouvoir, Kona moom bëreeg moom daan ko day yomb.
Lu tax?
Ndax Kona booy bëreeg moom, ministre yeeg gouvernement bi yeeg ñëpp a koy liggéey pour mu daanu, ndax dañuy xam ne bu daanee day xew, te bu xewee du baax ci gouvernement bi. Moo tax rek ñëpp a koy liggéey.
Mais nag boo xoolee Kona li ni gis-gisam rek lay wax ah.
Kona waxul benn gis-gisam, day dóor. Kona wa ngi nii di Di xas gouvernement bi. Gouvernement bi ñoo ko fayal garde rapproché. Nel benn. Ñaar, ministre de la employé mu ngi koy fay par weer. Ñett, maire Tivaouane Peulh bi si état la nekk te mu ngi koy fay par weer. Kon moom mu ngi lekk si ndab li bu baax bay géex ba pare di ci xëpp suuf. Na bàyyi yooyu. Yaa may déglu? Sénégal kenn moomu ko, ñu ñëpp a ko bokk. Gars yi nañu yaru, ñu téye ko si jàmm. Tey Yàlla bu ne woon Macky Sall dafay jógee, Macky Sall dafay jógee, waaye teewul dañu naan li muy liggéey, Macky Sall li muy liggéey, liggéey na ko ba pare. Comprendre nga li ma lay expliquer? Sonko bu fekkee da kaa war a yor, da koy yor, waaye tamit man du ma la nëbbu de, man topp ma Sonko de. Ba ngaa dégg dëgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ñi mu bëgg, ñi ko bëgg ak ñi mu bëgg. Yéene gi mu am, bu fekkee Yàlla dogal na ko, Yàlla na ko doon. Mais faral Macky Sall tamit du kirim si dëkk bi, tamit du jaay dorog. Ñun dañoo yor xol, xol dañoo yor xol, yor xëtër, yor gàddaam. Mu ne bokk si. Yee, ñun dañoo yor xol, yor xëtër, yor gàddaam, yor ñëpp, am droit far di far. Yaa may déglu? Waaye tamit bu gaa yi jàpp ne faral Macky Sall kirim la, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Boo faralee Macky Sall ñu saaga la. Man moom xam naa ne ku ma saaga, su ma la saagaa di nga ma woo téléphone na ma Kara maa la doon saaga, saagaatuma la, ndax man damaa mën a saaga de. Yaa may déglu? Gars yi dañ yaru. Dëkk bi waruñu fay toog boo tuddee sëriñ. Dinaa la wax leen nga bind. Fii ak 4 ans ci kanam, waxu kilif ay waxu sëriñ dootu fi exister.
Ndax lan?
Gars yi ñoo ko yàq. Léegi dëkk bi kenn joxatul cër sëriñ yi. Sëriñ yi day wax benn politicien wax ñu ne la topp ñu la, kii la ñuy topp. Léegi nag loolu bu ñu ko dee booy ndaw yi di ko dégg, boo ëllëgee xalifa général yi nga xam ne fii nii da Serigne Touba dafay nekk, El Hadj Malick, Mame Bou Kounta Ndiassane, Limamou Laye Yoff, ñëpp nekk fii. Léegi dañuy dem ba seen wax ñu dindi ko si kanam tuuti. Fii ak 5 ans laa la wax, Serigne dina taxaw sax nit nuyu ko sol kap mbaqal na ko jaajëf waay fiis. Lii moo koy indi. Nañ ko teel a dakk nag. Gars yi nekk si justice bi def ku fi def lu yoon yu rëq seen ndigg. Maa ngi nuyu ministre de la jeunesse ndax jàpp na si di ut liggéey, ku mel ne moom baax na si dëkk bi. Ministre yi nga xam ne nag dañoo téye xaalis bi def ko seen gafage gi denc ko, ñooy taal dëkk bi. Macky Sall la ñuy liggéey na ministre yi génn xaalis jox ko population bi ñu liggéey. Wala xamoo li ma lay expliqué? Buñ deful loolu booy dañuy génn yàq dëkk bi te loolu du yoon. Coow li mu fiy dégg lépp, Macky ngi defar te lii, mu ngi defar stade yi, mu ngi defar hôpital yi, mu ngi defar lépp. Waaye lii problème mooy carrément ministre yi ñoo téye xaalis bi, joxewuñ ko. Ñu ngi nuyu sunu yaay Marème Faye Sall. Gis naa ni mu defal sunu maire yi nekk Mbëbës. Gis naa nga jox leen xaalis bëri pour ñu séddoo ko, envoyé ko sunu maman Kiné. Gis nañ loolu, waa Mbëbës, maire yi dëkk Mbëbës yëpp kontaan nañ ci yow, sunu maman met kii, maman nu mu tuddati, maman Marème Faye Sall. Gis nañ teraanga gi ñëw na si sunu yaay. Waaye dañoo bëgg nag man nag ñoom Boy Seyek, ñoom général bu Malika, ñun mbëru Mbëbës yeeg mbëru Kër Massar yi ak ñoom Sangu Suul ak Boy Ñaaw ak Uncaa Njaago beeg ñëpp nga wooñu recevoir ñu, ndax ñun wax dëgg Yàlla ak yaay yow la ñuy topp. Teraanga gi ngay def ñun yittewoo nañ ko, ñun xale yu Mbëbës yi sonn nañ trop te yow xam nañ ne maman de valeur nga, yaay Amadou Sall kon président Macky Sall. Dañoo bëgg nga recevoir ñu, jàppale ñu.
Ton moom da ngay politique moom.
Yeneen bi nee na da doon politique.
Tàggatoo.
Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Maa ngi nuyu suma yaay, di nuyu suma famille, di nuyu sumay jigéen ku ci mel ne Rama Diallo, nuyu suma soxna Maguette Sow, nuyu naa ñëpp, sant ñëpp, di nuyu Fatou Mbaxal suma jigéen, nuyu naa Mbaxal bu baax, suma jigéen la. Xam nga nee na may ko dédicace, may naa ko dédicace, suma doomu ndey la. Nuyu naa ñëpp, sant la, gërëm la. Dama lay ñaanal Yàlla nga bokk ci journaliste yi defar te bañ a bokk ci journaliste yi yàq. Sant nañ la, gërëm nañ la. Bu ñu fàttee keneen tañ nañ ko jégal te Yàlla tax. Jaajëfati.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey Kara Dollé lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër. Jaa ngeen jëf.